Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu nuyu leen, ziar leen fi ñu leen daan nuyoo, yéen mbokku internet ñu suivre ci luttetv.com. Tey nag ñu am fi gan ki ñu jàkkaarloo, xam naa su ngeen ko gisee moom, ah waaw, mooy kii nag Pathé Boy lañ koy wax, nekk écurie Mbour Bombardier, nekk police, nekk ci làmb ji. Pathé, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu téléspectateur Lutte TV, di leen dalal jàmm, di leen wax bisimilah.
Waaw Pathé, bëggoon nañoo xam, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, dalal la jàmm, bëggoon nañoo xam Pathé Boy kañ la dugg si làmb ak lan moo ko dugal si làmb.
Bon, lamb maa ngi commencé bëri officiellement 2011. Maa ngi représenté École nationale de police ci tournoi bu ñuy wax championnat national universitaire, quatrième championnat yi. Ma demoon, Yàlla dimbali ma, ma am fa médaille d'or ak trophée meilleur lutteur. Maa ngi doon bëree catégorie 76 kilos à l'époque. Yàlla dimbali ma, ma poursuivre di doon dem gaal gi parfois ak terrain Adrien Senghor. Ba 2013 ma ñëwaat bëriwaat, jëlaat fa ci poids lourd yi. Yàlla dimbali ma, malgré gars yi ñëw ëppoon, ma dem ba troisième place, ma am médaille de bronze. Ci laa demee mission, ñëw doon xaar pour amaat sama autorisation pour mën a continuer waat sama passion, mooy la lutte, comme ni ma ko Sénégal yëpp di ko pratiquer.
Léegi làmb bi ñu ciy dugg, avant ngay nekk police nga dugg si làmb, wala da nga nekk ci làmb ba pare après police bi?
Waaw, effectivement maa ngi dëkk ju Mbour. Xam nga Mbour boo ko waxee rek dëkku cosaan la, dëkku sport la, muy football ak làmb. Ñun dañ ko doon pratiquer ñaan yëpp, dañ daan dem place di bëre, di dem place de football. Ma am chance nag yarondoo ak ku ñuy wax Bombardier B52, le roi des arènes, que je salue de passage. Daan ànd ak moom ci mbapat yi depuis 95. Maa ngi nekkoon booy am 10 ans à l'époque boobu. Yàlla dimbali ma bi ma ñëwee police, jot naa bëri nag avant may ñëw police ay mbapat, mais yàgg ma si quoi, parce que boobu maa ngi doon jàng. Jàng moo nekkoon sama priorité, parce que man j'ai toujours prôné pour les études, pour l'instruction. Bi ma ñëwee police tamit, bi gars yi xamee ne benn booy Bombardier moom fii tournoi am, ñu ne pourquoi pas ñu jël ko mu dem représenter police, rien que pour encourager leen, parce que d'habitude police ak étudiants yi dañuy wax naan duñ laale. Mais comme que championnat université, j'avais les étudiants qui étaient là, te ñun policiers ak étudiants ay doomu bàjjen lañ. Doomu bàjjen moom wax jee fi nekk nii rek, ñoo bokk di kaf di ree, dañuy jàppante nii rek, mais bu ñu paree ñooy bokk di naan ataaya. May nuyu étudiants yi nag, sama mbokk étudiants yi de passage, ñoom ñoo ma njëkk a supporté, ah ñoom laa njëkk a amee médaille d'or. Étudiants yi vraiment ay jeunes nañ, ñu leen di encouragé, ne leen université métti na, mais di leen jàpp rek, dégg nga, ngeen góorgóorlu. Sama mbokk étudiants yi, ah maa ngi leen def benn coucou la. Non, lu am la, parce que maa ngi moom, ñoom dañu bokk commission, ñu kaf ree ba mu jeex. C'était la première fois étudiant policier nekk di kaf di ree, am keneen ku fa nekkoon policier def taekwondo am médaille d'argent. Étudiants yi suñu doomu ndey lañ, ñun ak ñoom ñoo bokk añ di bokk reer, ah dañ fay dem, ñun ak ñoom ay doomu ndey la, ñaar suñu diggante kenn xaju si.
Mais ci biir mbapat bi ngay bëree, mën nga ñu wax maanaam yan champion tey yu nekk ci làmb yu ñu xam nga dajal ci mbapat?
Waa ñi ma dajal ñi gën a siiw, Edouard Dimda Jox laa ci gën a jàpp turam. Moom bëri nañ bëri bu métti, mooy jour bi mu jël juróom nag man la daan, deuxième tour la ma daan. Premier tour maa ngi daan benn mbër bu ñuy wax RTS lay bindu, ponkal la nag. Ba may bëreeg moom, sama copain policier Fallou mi ngi aéroport ndeysaan, mu naan Pathé wala waa ji jàppee làmb ji du yàgg de. Mooy wax ma wa Yàlla dimbali ma ñëw sàmm rek, policier moom du ragal, yëfu nante ngay def. Ma ñëw ndax waa ji wër ko ndombo, jaay ko jikko nante, ma daan. Vraiment mu nekk lu neex, parce que tamit ça fait partie aussi de nos missions tey ñuy wan nit ñi que ni police ak population ñoo bokk ndey ak baay, parce que policier bi rôle am mooy jàppale nit ki ci sécurité am, di ko dalal xelam daal. Kuy dalal sa xel, saa yoo ko gisee sa xel dafa war a dal. Dama bëgg Sénégalais fu ñu gis police seen xel dal, xam ni police dafa ñëw pour dalal sa xel, pour aar la, pour nekk sa kaaraange. Maa ngi ko pratiquer officiellement ren. Sama licence officielle mi ngi génn mois de mars, parce que police ñoom moo doon autorisé. Bi mu génnee rek lañ ma gars yi defaral, parce que déjà fekkoon na CNG bëggoon man ma ñëw ci làmb, parce que ñoom CNG tamit seen objectif mooy moderniser làmb. Te bu ñuy wax làmb tey, CNG seen objectif mooy fexe ba mbëri am métier. État tamit li mu bëgg mooy sportif yi nekk Sénégal am métier, parce que gars yi foog ñu comprendre benn affaire: sport kese yorul réew, culture kese yorul réew, ci la bokk nag. Mais li gën a am solo ci réew mooy nañ dem jàng, ut instruction, parce que tey pour Sénégal mën a émerger comme ni ko gars yi di bëgg di waxee, il faut que ñu dem jàng, am def formation, am métier. Man mi di wax yow policier la, sama métier police la. Tey bu làmb ji tasee am naa lu may def, bu doon football laa def, bu football bi tasee am naa lu may def. Maa ngi di jàng ba léegi mu wax ak yow, maa ngi ko ne di jàng. Kon jàng bi daal moo am solo ak formation bi. Sport bi passion rek la war doon. Sama officiellement ren naa njëkk a bëre arène, mooy le 9 juillet passé, maag sama rak doomu parcelle bi, booy bawal, booy mën a bëre bi, borom tànk bu mën a mbotte bi.
Waaw, yaa ngi jàng ba léegi?
Waaw, parce que Bi may ñëw police, niveau bac laa ñëwee police.
Fan nga si toll?
Biir police laa jàngee ba am bac. Candidat libre laa def ma am bac, parce que S2 laa doon def.
Nga ñëw police?
Maa ngi ñëw police 2007, 2008 ma def candidat libre am bac. Lycée Demba Diop laa amee bac candidat libre. Ma ñëw doon def régime particulier. Affaire bi c'était compliqué parce que ak liggéey bi doon métti, jamono yooyu dafa métti woon si ñun.
Man nag ba ñëw école police, police tamit ñoo ñu proposé waat pour ñu jàng ak waa AIS. Ba tey may gërëm tamit laaba autorité police yi, opportunité yi ñuy jox foofu tamit. Ma jàng AIS ak Académie internationale des hautes études de la sécurité, ma dem jàng fa ba mu fa licence. May dem mission laa def examen juste am licence en sûreté et sécurité aéroportuaire. Loolu tamit beneen diplôme boo xam ne am naa ko bu bokkul ak police bii nii. Te yooyu yëpp dama koy sant Yàlla tamit, parce que lépp rek loolu la. Ma war a def master tamit, waaw.
Kon daal maanaam yow suñu la déggee, maanaam tey yow exemple nga ci bëri wala, parce que mbër mu nekk policier amee diplôme yooyu nga wax yëpp, ça veut dire que kon yow bëri xanaa am na lu ñu war a roy si yow.
Waaw, diplôme yooyu moom laa wax rek, am na yeneen yu ma am, parce que am naa chance def ay diplôme yoom police française ak espagnol. Police espagnole tam jox nañu diplôme ak yeneen diplôme yoo xam sax bëgguma ko wax, parce que xam nga rek. Te tamit cuisinier la en même temps tamit.
Mais foog ñu xam ko tamit.
Biñu dee mission maa doon togg, damay régal de ak maa mën togg. Gars yi àndoon ak man mission ñu ngi may seetaan, xam naa nañ ko gis. Vraiment non, xam nga tey police dafa nekk corps boo ñëwee dañ lay encourager pour nga jàng. Parce que tey école police 1000 et quelques élèves ñoo fa nekk. Maa ngi saluer au passage sama directeur, le commissaire Ousmane Gueye, moom moo fa nekk comme directeur di encadrer élèves yi foofu, parce que ñun dañoo bëgg instruction, dañ koo gëm. Parce que tey on a dit dans l'honneur au service de la loi, mais avant de servir il faut d'abord s'instruire. Donc s'instruire pour mieux servir. Boo jàngul mënoo xam, parce que ki nga xam ne da nga ko war a teg ci yoon, foog nga xam lan mooy yoon. Loolu tey loolu suñuy objectif la, moo tax ñuy encourager nit ñi di wax gars yi nañ ñëw jàng mën a def concours police, parce que concours police tey pour nga def ko foog nga am niveau BFM. Tey bu ñu newoon làmb ju ko amul BFM doo bëri, defe naa ni est-ce que dina am ñu bëri. Loolu moo tax nag ñu bëgg daal na xale yi jàngi.
Waaw.
Bëree, est-ce que waa police andil luñu la problème? Est-ce que da ngaa bëgg a bëre rek ñu bàyyi la nga bëre?
Non, police amuñu woon problème côté boobu. Xëy na lettre bu yeexoon egsi la, wala man ma yeex a bind sax xëy na, parce que police dañoo yàgg section sport, division sport dafa am. Bu Sénégalais fàtte benn fi, en 1978 police moo fa njëkk a indi coupe d'Afrique, coupe UFOA. Am nañ basket, am nañ football, am nañ taekwondo, am nañ discipline sportive, même athlétisme dañ ko doon def. Mais ci man la bëree commencé officiellement. Manga 2 mu ngi école police, Robert jaar na fa, ay Boy Bambara yëpp jaar nañ fa comme ay encadreur sportif, ay moteur. Ablaye Gueye de passage, grand frère Tafa Gueye tamit moom mi ngi police nekkoon BIP. Yàgg nañ am ay sportif, xëy na bëre ci man la commencé. Mais loolu tamit liñ ci wane rek mooy que ni police moom mi ngi fépp daal. Xam nga booy aar kaaraange gi nag foog nga xam nit ñi fi ñu soxla nga mën faa taxaw, parce que boo bëggee aar nit ki tax xamoo lan mooy quotidien am, day métti. Tey day baax ñun tamit ñu xam nit ñi lan lañuy dund ci mën leen a aar. Te tey làmb ji boo xoolee moo gën a soxla sécurité. Chaque jour làmb dañ naan sécurité, sécurité, te pour police bu taxawul tamit làmb du mën am avantage la pour ñun ñu xam tamit li booy dund mën leen di jàppale, waaw.
Mais sooy bëree en tant que policier, maanaam sa mbokk policier yi, maanaam ban taxawaay la ñuy am ci yow?
Waaw, vraiment nag dama leen di yërëm quoi, parce que dañuy sonn, parce que vraiment ñoom ñëpp amoon pression. Combat bi passé vraiment ay autorité ba ci kilifa yi si ay procureur sa woo nañ ma ndeysaan. Ah Pathé, yaa ñuy bëreel de, état ngay bëreel, homme de loi ngay bëreel, ah nag ñu bàyyi xel, nang ci def jom. Vraiment ñoom ñëpp a sonnoon, gendarme yi, waa douane, ñoom ñëpp, sapeur pompier, même administration pénitentiaire yi nga ne école police leen doon formé ay temps ndeysaan, ñoom ñëpp a sonnoon vraiment. Sama gars yi yëpp amoon pression, parce que xam nga rek dañoo bëgg ndam te bëgguñ gàcce. Tam nga boo xamee ne police ay gaynde lañ, homme de tenue yi, force de défense et de sécurité, ñoom ñëpp ay gaynde lañ, waaw.
Parce que police bi bëri na daanu na itam loolu
Non, day métti, nañ bàyyi may daan rek.
Mais ñu gis ne nga bëri mbër moo xam ne tamit bi ñu ko jëlee ñu bëri dañ noon, parce que Boy Baol numéro 2 xam nañ ko ci làmb bi, mu nekk mbër bu mën a bëri, mais yow sa premier combat nga bëri ak moom.
Boo xoolee image yi, bu dee xam nga sport bi nga xam ne Pathé ba il est venu en confiance, parce que man booy yi maa leen njëkk ci làmb. 92 ba léegi koy dem di ko seetaan làmb, ba nekkee booy am 7 ans lañ may yóbbu làmb ay san jamono ñoom liggéey Max Mbergane ba ñuy bëre ba mbëjee di ñëw bëre, mais ànd ak moom 95 ba léegi, kon yàgg naa ci làmb ak am naa ci expérience. Beneen affaire ci man booy dama leen dàq bëre. Balla Gaye mënumaa daan, Modou Lo mënumaa daan.
Pathé Balla Gaye
Lu leer laa wax, bu ñu bëree ku ma ci bëreel nga am problème.
ñoom mën nañu bëri, am nañu doole.
Est-ce que ëpp ñu la doole?
Mani xëy na ñu ëpp ma doole, doole laa wax, doole mën nañ ma ëpp doole. Heureusement man maa ngi entraîné équipe nationale olympique, sama entraîneur mi ngi may dégg, xam na li may wax. Bu dee bëreeg bëre rek faale wu ma leen, xëy na ñu ëpp ma doole nag, mais nag garab ci kaw lay fekkante, mais bés bu ñu tasee ma ak ñoom dina metti de.
Xalaat nga ëllëg nga daje ay Balla Gaye ay Modou Lo nii ci làmb?
Booy baal bi may bëreeg moom lu ñu waxoon dañu dafa mën a mbooti, dafa mën a bëre.
Waaw.
Man leen ci bëre laa koy daan, xam nga mënoon naa xeex ak moom, mais dama ko ñam rek, maa xam ne jarul may xeex ak moom parce que xale la, bëgguma ko yàqal carrière am, parce que xam naa ne xeexu police xajul ci civil. Mais nga kaawate ay nit nag ñi may jàngandool ay ñëw Ibrahima Kante ñi jàng bokk ak man génération mën nañ ma seede. Jël naa xeexu classe lëmb lycée Demba Diop, kaawatu lu mat cinq personnes.
Kon yow fi mu nekk nii maanaam dafa am yeneen sport yooyu def ak
Damaa def kën fu, def naa kën fu ñi may déglu Grand Yoff ak Mandiane kën fu nekkoon Grand Yoff ak Mbour xam nañ li may wax. Def naa taekwondo ak yeneen sport du ma ko wax parce que bëgguma mbër yi xam.
Ku ci wóolu sa bopp nag nga ñëw.
Nga jël avance Pathé Boy.
Du nee naa Zoss nee na ñëw ñu bëri na Zoss ñëw ñu bëri du.
Pathé nag yaa ngi yokk affaire yi, yow Zoss champion bu toll ni Zoss, yow benn combat nga bëri ko di laaj Zoss.
Booy Bawol ñaata combat la bëri ma jël ko daan ko en moins de 30 secondes.
Waaw, mais booy boole amagul niveau bi Zoss am ci la.
Dama pare doog a ñëw moo tax.
Da nga pare doog a ñëw.
Waaw.
Mais est-ce que doo ramper tuuti tuuti amee leen loo def defaat doog a mën a wax waxu Zoss?
Police daa am luñ namoon te ci man lañ ko war a gis.
Parce que Zoss dem na ba bay dëkk Bombardier mi nga xam ne mooy si liggéey.
Gis nga nag garab looloo tax nag na ñoo ñu bëre comme dafa dëkkoon Bombardier ne ko booy Bombardier dab na ko ci làmb nag.
Maanaam Pathé màgg na quoi, rek Bombardier.
Xale bi dëkk Mbour màgg na te dina Bombardier si làmb.
Yéen xale yi sax yi ne ci làmb ji nag.
Xale yi bugguma leen yàqal.
Ah non, jamanteel ak ñoom.
Xale yi fi nekk yëpp jox nañ leen sama avance ñu bañ.
Comme quoi?
Bugguma du ma tudd tur.
Non, tuddul tur.
Ñu ngi may gis ma leen gis affaire la.
Ban promoteur moo doon dox sa combat?
Bamba Faye doon dox sama combat. Luc Nicolaï am na lu ñu waxtaan ba pare. Ñeneen ñu ngi fi.
Luc Nicolaï kan la proposé?
Non, loolu accord de principe lañ am. Loolu maak moom ak waa police dañ ciy gën a waxtaan. Suñu grand la. Nañ bàyyi ba lépp sotti rek, jarul yàkkamte.
Mais waxu la adversaire.
Si am na ku ñu wax.
Amunoo ñoo wax pour adversaire.
Non, adversaire yi koo wax du jël sa avance parce que ay ragal lañ.
Mais yow comme promoteur wax na la adversaire ba pare kay.
Non, xam nga dafa am lu nga xam ne dañ koy waxtaanee en matière de contrat, dafa am des pourparlers. Quand on fait des pourparlers, on ne peut pas divulguer l'information si c'est pas encore officiel. Waaw, loolu dañuy bañ ëllëg ñu ne moo waxoon nangam te amul moo tax. Parce que booy wax ñëpp la déglu, da ngay bàyyi xel si ñi ngi lay déglu parce que par respect quoi, pour bañ a joxe information boo xam ne ëllëg leneen da ciy am.
Mais ñu gis la fan yi wala si weer yi passé nga génnoon Sénégal, bëggoon nañoo xam tam Pathé lu mu wuti woon ak yan dëkk la demoon.
Waaw, xam nga tey sport léegi dafa laaj ce qu'on appelle des moyens et des conditions. Parce que boo xoolee sport léegi, même bu dee football bi, sa club yi gën a investir ñooy gagné. Booy dem ci benn milieu nag xool la muy def, da ngay xool la mu laaj nga def ko. Tey boo bëggee def bëri actuellement ak làmb fi mu toll nii te demoo xool yeneen moyens day métti. Moo taxoon ñu dem bitim réew xool installation ya fa nekk ak techniciens ya fa nekk, xool lu ñu mën a liggéey ak ñoom, lu ñu mën a apporter par rapport ak li ñu am fii. Parce que fii base bi ñu fi am mooy technique bu bëre bi, mais am na loo xam ne mooy doole bi ak condition physique bu naturel. Loolu tamit da nga koy uti fa ci biti. Yàlla may ñu chance bi ñu demee Espagne, France laa demoon, fekk sama grand Mohamed Ali Ndiaye par le biais de Moustapha Gueye mu présenté ñu liggéey ak moom foofu. Demoon tam Espagne seet fa sama grand Pape Koulou Diop, mu ngi fa ak sama xarit footballeur bi ak ñoom Biram Sarr, ñoom Ablaye Sy, ñu yóbbu ma ay installation yu moderne yu nekk foofu tamit, wan ma lu fa nekk, ne ma tamit fii saa yoo fi soxlaa ñëwal, boole ma foofu ay nit tamit, ma leen di remercier. Même Paris tamit ñoom Mohamed Darey ak sama gars yi ne fa ak ñoom grand Gallo Mbaye, ñoom ñëpp accueillir ma foofu, mettre ma dans de bonnes conditions ak Sénégalais yi nekk foofu yëpp. Moo waral sax waa Africa numéro 1 gisoon nañu ba doon ñu laaj ay questions ci culture sénégalaise, parce que ñun suñu objectif mooy exporter la lutte, mais comment? Il faut avoir les moyens, mooy les méthodes de communication yi nga xam ñoo xew léegi, les réseaux sociaux aussi, un langage bi nga xam ne c'est universel comme le français, l'anglais, ñu koy utiliser tamit fréquemment di ci mën a communiquer avec les autres pour leur montrer notre culture et les valeurs, vraies valeurs de la recherche de notre patrimoine culturel sportif.
Déggee ak noonu nga waxee noonu quoi, maanaam day mel ni Pathé tamit maanaam mën nañ mbër bu am ay moyens la parce que par rapport ak li muy expliquer fii yëpp.
Waaw, moyen mënul wees maa ngi nekk police. Quand tu parles de la police, dañu am budget, am DBM. Te déjà boo nekkee police yaa ngi ak douane, yaa ngi ak gendarmerie, yaa ngi man fi mu toll nii sama directeur bu ko neexee sax toog croiser les bras, parce que xam na ni même général bi nekk armée sax su déggee ni Pathé Boy bëri si bëgg a def loxoom. Talla Mbengue ñu koy remercier de passage, moom jàpp na ci voyage bu baax, moo ak sëñ Fallou Mbacke ak maître Malick Sall sama avocat ak maître Demba Ciré Bathily ñu may nekk jàppale bu baax ci suuf. Parce que nee naa la Pathé du mbërum boppam kese, mbërum état la, mbërum mbuur la, ñëpp a ci bëgg a dugal seen bopp, bëgg si dugal seen loxo. Kon lu mel noonu boo ko amee, pour man amoo looy ragal. Fi mu toll nii man li ma la wax rek, police dañ maa yàkkamti.
Kon yow jàpp nga ni yeneen mbër yi nekkuñu mbëru état, xanaa yeneen mbër yi nekk sénégalais.
Yeneen mbëri yow comprendre de, xanaa xam nga instant yi làmb ji dafa am lu bees.
Lan la am?
Am na ay temps kan moo fi nekkoon général armée?
Xaw.
Général Pathé Seck. Làmb ji dafa am général Pathé ñëw na, Big Pato.
En général Pathé Seck daa mën na si armée.
Non, làmb ji kay.
Ci armée la woon. Léegi moo tax ma ne général Pathé boobu moo ñëwaat ci làmb ji.
Non, làmb ji kay benn général la am, mooy roi bi, mooy Bombardier sa grand.
Waaye gën naa neexati nag, buur bi dafa jël ko xam ne moom la doyloo, mu ne ko yaa sama général, teg ko fi. Moo tax ma war a liggéey nag pour prouver parce que
Ah kon de man su ma la déggee dafa mel ni daal mbër yi nga war a bëreel nii moom yaakaar naa est-ce que dinañ mën a am ci yow lu bëri, parce que ñi nga fi lim ñëpp ak condition bi nga toogee nii, est-ce que bëreeg yow ba daan na
fàttewuma sama ministre de sama nijaay Aly Ngouille Ndiaye, yàlla mooy dogal, xamu woon ne sax après mooy nekk ministre de l'intérieur.
ah
Yàlla dogal na mu nekk ministre ak sama nijaay général Mody Ndiaye.
waaw.
Vraiment ñoom ñëpp ma leen di ak commissaire inspecteur général des police, maanaam le contrôleur général Ousmane Sy, ñoom ñëpp nekk ay nit ñu bëgg sport, ñu bëgg Sénégal tamit.
Parce que di nga nekkee sa kilifa sax di liggéey di xel yaar, mais boo nekkee sa kilifa mu am mu lay bàyyi xel di la encourager, loolu pour man dara gënu koo rëy, loolu rek moyen la déjà. Te lu gën a am solo mooy bi ma bëggee dem France, ñoom ñoo ko yombal. War ma ne ñoom pare nañ pour jàppale te ñi ngi encouragé képp kuy policier def effort, ñoom dañ lay encouragé tey. Te loolu nekk lu am solo ci liggéey, parce que booy liggéey sa kilifa naan la waa góor, pour man da ngay gën a encouragé.